500 wala 2 millions. Mu ne ma garaawul. Diggante boobu mu dem ci Dakar, mais teewul ñu ngi woon déggante. Après mu ñëw, mu ne ma maa ngi Touba léegi, est-ce que dañ mën a gisee comme ça ñu xool financement bi nu muy demee? Waa ci loolu nag après ñëwul ci kër gi, ci buntu kër taxaw, ma wàcc fekk ko ci otoom. Après bi ma commencé wax loolu, mu ne waa loolu mën naa nekk, mais man sax fan yëpp maa ngi bëggoon sa numéro ndax dama am cofeel ci yow depuis ma gis la, te bëgguma caaxaan, tànk caaxaan taxumaa jóg. Après mu ne ma su fekkee ne d'accord nga, dama laa bëgg a takk ñaareel. Après ma nangu ko loolu, ñu nekk mu ci diggante boobu tamit demaan na fi Dakar, ñuy déggante. Mais wax na ma trois fois ci déggante boobu ne ma xanaa su ma ñëwee Touba di nga ma seet. Ma koy tooñ naan ko loolu est-ce que daganal nga ko? Ci la mel ne du gis boppam. Daal ma yow sa njort dafa ñaaw, parce que su ma la waxee ñëw seet ba sa kër, c'est parce que mun ma ñëw foofu te kilifa laa, mun ma dem ci mbedd bi. Ci kaw ànd boobu ñu doon ànd, ci la doom bi sosu. Au début nangu woon na ko ba nangu woon ma jox xaalis pour ma yàq ko, parce que boobu màggal mi ngi jub si woon, mu ne def ma bëgg a takk si màggal bi, te su fekkee ak ëmb bi loolu du mën a nekk. Mu jox ma 150 000, yàqu ma ko, mais dafa foogoon ne moom pour moom peut-être dafa jàpp ne yàq naa ko. Ma toog 4 mois, après ma envoyé ko message, ma ne ko bi dañul. Après mu commencé naa ma yow danga may fontoo, ñu ma woo maa wax loolu ak kii, commencé yuux foofu, daal di coupé. Ci ngoon gi ma envoyé ko message vocal, après ma ne ko sa réaction wu sànq de jaaxal na ma, parce que xaaruma la woon foofu. Mu commencé ne ma yow doo taxawaal ci àll bi, après nga ñëw ne ma maa jur doom bi, su fekkee da nga bëgg lekk sama xaalis, man moo ma chantage, moo lekk sama xaalis, lekk sama xaalis yombuwul noonu. Xale bi nag fii ba ñu war bu fi bi du juruma ko, du sama doom. Après ma supprimer message yi parce que bëgguma woon nit dox ba gis ko. Léegi bi ko suñu waa kër yeggee, sama yaay woon na ko, mu weddi ne musuma xam, musuma jox xaalis, musuma dig ne daf may takk. Depuis boobu su ma ko woowee du jël, su ma ko envoyé message noonu tamit. Ci laa ko message benn mbokkam, ma wax ko ne ko man instant bi sonn naa ci xaar bi, parce que woo naa ko ci sutura ba sonn, nu mu wuyu. Léegi nag su fekkee mënu reconnaître doom ci sutura, mu yor ko, ndax man mënu ma ko yor, yor xale dafa metti te ba liggéeyu ma, dañ ma ci jàppale rek, te tamit dañ ma ci seetaan tamit. Ay 14 heures am benn numéro bu ma woo, bu ma envoyé message di ma menacé ci ay photo, mu ne dafa yor sama vidéo. Te vidéo boobu avant yi yëpp, fan yële passé, benn nijaayam junjoon na ko, koo xam ne doon na ma jàppale ci affaire bi. Léegi dafa bëgg a teg sama gémmiñ, loolu moo tax mu génnee vidéo bi pour man ma noppi. Vidéo intime la man ak moom, moom moo ko filmé, moo ko filmé ci téléphone am. Vidéo bi daf ko utiliser pour dima ci chantage, pour ma noppi, pour ma noppi ka wax ne bañ a waxate lu jëm ci moom ak doom ji. Di ma comme ni ma noppi ci 6 mois yi nga xamante ni boobaak léegi daanaka waxuma ci dara, te xale bi instant mi ngi ci sixième mois, te boobu ba léegi doxu ci benn tànk, parce que maa ngi ko doon déglu peut-être mu reculer ci li mu nekk, ba dafa mel ni reculer wu ci. Bu ma ko xamalee na ko nag dinaa dem ci média bi, ci la ma envoyé, ci ma numéro Tigo boobu envoyé ba vidéo yi, te man wóor na ma ne vidéo yi moom moo ko jël, moo ko filmé. Boo ko xoolee téléphone am fekk ko ci ay vidéo am la. Plainte bi tamit plainte naa ko, plainte naa ko, ñëwul. Woo nañ ko, mu ne leen nekk ma fi, maa ngi Dakar. Ñu ne ko kañ nga ñëw? Mu ne leen lundi. Ñu ne ko lundi soo ñëwee mardi 16h nga ñëw, parce que dafa am dossier mardi. Man tamit bu mu coupé, ñu ne ma mardi nga ñëw 16h. Ma dem 15h ba 17h ñëwul. Ñu woo ko ci même numéro bi ñu ko woowoon di jot boîte vocale, insisté ba sonn jot boîte vocale. Après laa dégg ñu ne ma génn, nekkul Sénégal. Kenn jàppalewu ma ci. Ci kenn koo xamante ne dina toog ba xalaat ne peut-être dinaa war a soxla dara ci xale bi. Ñoom dañuy fàtte ne sax peut-être ne yor naa kii quoi, yor naa doom.
Wala am na lu ci war. Li ma soxla ci moom mooy mu reconnaître xale bi. Moo xam da koy def ci sutura, moo xam da koy def ñëpp dégg ko, man loolu sama yoon newu ci. Li ma soxla rek moom mooy mu reconnaître doomam, li war ci moom mu def ko, parce que xale bi tamit dafa am droit am papa bu dafa war a jàngi te amul benn kayit. Instant bu mu juddoo ba léegi mu ma wutal benn kayit. Moo bëgg mu reconnaître ko, li war ci moom yëpp mu def ko, moo xam nag ci nu mu koy jaarale. Déjà santam laa ko jox, santu Mbàkke laa ko jox. Bu reconnaître bu reconnaître yëpp, man moom bañuma ci dara ba keroog muy reconnaître. Déjà charge xale bi dafa diis te demagul fenn, parce que 6 mois la am, ñu ngi ci sixième mois sax laay wax, mais dafa diis. Imaginer nga war a yor xale mu war a màgg, war a dem jàngi ak leneen ak leneen loo xam ne kenn mënu koo boole, dafa metti te liggéeyuma, dañ ma ci jàppale rek, sinon du dox. Loolu tamit mënu ma ko continuer. Daf ma doon nax rek, daf ma doon uti, daf ma peut-être daf ma xemmee moom, loolu laa ko mën a tuddee, parce que bu ma xamee ne dama ëmb, fexe na ba nu mu fexee ma dindi ëmb bi la bëggoon te dañu xaarewu ma ko woon fii quoi. Sama mag bu góor bi moom xam na ko bu baax, xam na ko, mais nu mu wuccee dox dara. Moom tamit bu mu jógee affaire bi, au lieu mu woo ko, dafa xaar waa ji woo ko, waa ji woo ko, weddi weddi ba doyal. Moom tamit comme dégg na nit ñi wax, mu gëm loolu, yemu ci, da ko dëggal comme ni nga ko wax que man tamit peut-être juuma, parce que lii mooy loolu, li gëm na li waa kër gi di wax daal. Boobaag léegi moom tamit doxaatu ci benn tànku jéego, daf ma ci seetaan carrément. On dirait que ne kee la gën a gëm ko man mi rakkam. Noonu instant bi def ma dara ak xale bi, donc loolu rek dafa metti. Léegi yooyu ba pare bëgg a yor xale boo xam ne ni charge xale dafa metti. Xaw ma lan moo tax ma bëgg a yàqu biir bi. Non, boobu dafa bëggoon li mu doon def bañ am benn trace rek. Mi ngi nekkoon ci lu ko neex, mais bëggul woon mu am benn trace. Sama yaay kese moo ko xamoon, sama yaay kese moo xamoon sama diggante ak moom, parce que dafa wax ne sama mag bi bëggul ma xam ko ci comme ni muy doxalee nii, dafa bëgg a bàyyi ba commencé ba nga xam ne day def farata.
Voilà, Ngoné.
Alors Pape, kon lii nag moo nekkoon reportage bi leen wax boobu ba léegi. Ku gis kii xamul na kenn manipulé wu ko, kenn fayu ko, amuñu tamit compte bu ñu rendre ak qui que ce soit. Bu fekkee nit bëgg na leeral wala tey ji mu mën na andi ay précision comme ni ñu ko doon defee, donc photo baa ngi noonu, Serigne Assane Mbacké la tuumaal ne moom moo ko ëmbal. Bu fekkee ne bëgg na andi ay leeral ak yooyu, c'est pas muy dem beneen presse, comme xale bu jigéen bi fii la ko waxee, may nañ ko, ubbil nañ ko à n'importe quel moment. Bu fekkee ñëw na, dina andi li nga xam ne mooy ay leeral par rapport ak li nga xam ne moom moo jot a xew. Beneen précision bi, yow yaa ko nar a andi pour wax ko askanu Sénégal.
Man balaa may ñëw ci li nga xamante ni moom mooy information de dernière minute, dafa am ñetti mbir yoo xam ne dama koy leeral ci tënk vidéo bi nga xam ne seetaan ngeen ko. Bi si jiitu mooy, yaakaar naa ne xam ngeen léegi bu baax a baax kan la xale bu jigéen bi tudd na carrément ki nga xam ne moom la joteel, muy Serigne Assane Mbacké, jiital mouvement boobu tudd Appel 221. Li may njëkk a leeral ci mbir bi mooy mbir mi ba mu amee, xale bu jigéen bi dafa dem police bu Ndaamaatu porter plainte, mais plainte bi mujjul fenn parce que dañ ko convoqué, nanguwul dem. Te loolu c'est un manque de respect caractérisé à la justice, c'est une défiance même à l'autorité judiciaire. Muy première observation. Deuxième observation, xale bu jigéen bi ci kay kàddoom dégg ngeen ñu ne dañ ko jox 150 000 pour mu yàq ëmb bi. Te lu jëm ci avortement clandestin, loi wu Sénégal daf koy tere, duñu ko daganal lu dul ne bu fekkente ne ku jigéen ki dafa nar a faatu, te bu boobaa il faut que ñetti médecins yu bokkul, kenn ku nekk certifié loolu, procureur de la République di ko soog a autorisé. Ñetteelu wàll gi mooy refus de paternité yi ak yeneen yi nga xamante ne yëpp xew na ci. Bi loolu amee nag, ki mu joteel woo nañ ko pour déglu ko ci li nga xamante ne moom mooy tuuma yi ñu teg ci kawam. Ñaari yoon yi ñu ko njëkkee jot, dafa ne nekkul Dakar, nañ ko may, mi ngi ci biir dëkk bi, bu amee jot bi dina dellu si waat. Looloo waraloon mbokk yi, première fois bi, bii mooy ñetteel yoon ñuy ñëw di jàllale di wax ci dossier bi. Première fois bi leeral lu ñu woon dara parce que dañ ko doon dégluwaat. Deuxième fois bi ñu joxaat ko deuxième occasion, gisuñu ko. Troisième fois bi, quatrième fois bi ñu koy woo, nanguwul accepté. Te loolu lépp constaté nañ ko par voie huissier, tey suñuy preuve. Muy benn. Ci ginnaaw loolu nag, jot naa ay xibaar yu may xamal ni jamono yim ñu doon wóor gëmloo ni nekkul Dakar, mi ngi ci biir dëkk bi, mi ngi woon fii Dakar. Am naa ci ay firnde yu leer nañ. Ñaareelu mbir bi mooy menaces yi muy yóbbante yépp ñu ngi koy jot. Dossier bi nag benn dossier la boo xamante ne bañ koy traité, façon pression bu ne jot nañ ko, façon menace bu ne jot nañ ko, mais ñun moom Fii mooy la voix des sans voix. Yoon gi ñu Sidy Lamine Niass tegoon, duñu ko wàcc, dañ koy def ak luñ ci mën ci fekk. Bu dee kaso la, pare nañ pour tëdd ko. Bu dee dañ ci nar a joxe suñu bakkan, pare nañ ci. Loolu mooy li nga xam moom am. Leneen li ci topp tamit mooy beneen information bu ñu am, menace yi muy yóbbante. Nee na dina, bu ñu tuddee turam, dina porter plainte. Nee na également créé na benn site. Jot naa ay xibaar yu may xam ne créé na benn site rien que pour riposter, muy Sen Presse, boo xam ne daf ko pour nee na yàq deru équipe Balance. En tout cas ñun fii moom, équipe Balance moom, képp kuy attaqué, bu la neexee nga attaqué ma, bu la neexee nga wax lu la neex, mais sama équipe bi, képp ku leen tudd, accusé leen wala nga tudd leen ñu ñagas, man au nom de Balance, man maay porter plainte pour képp koo xamante ne yaa ngi yàq deru ñi nga xamante ne ñoom ñooy.
Parce que boo naa moom boo ko woowee ci guuxum soow.
Leeral la boo xamante ne dama ko doon def léegi nag.
Jàllale nañ ko, bu fekkee am na lu muy wax.
Plainte am ñi ngi fii toog di ko xaar. Buñ ko jotee dina ñëw wuy ji fu mu bëgg ñu wuy ji ko, parce que lépp lu ñu suñu métier digaloon si wàllu googu noonu, wàccoo nañ ak moom, respecté nañ ko. Donc te xam naa ne dinañ ci ñëwaat ci beneen jotaay ak yeneen information yu ñu ciy indi, parce que dossier bii du yem fii. Dinañ mardi bii di ñëw, dinañu xuusaat ba mu gën a sore ci yeneen ak yeneen. Te niñ ko amee ci moom, noonu lañ ko amee également ci yeneen ak yeneen yu bare bare. Mais benn bu ci nekk rek dañ koy togg ba tempsam yegg si. Donc Ngoné, loolu laa amoon lu ma ci leeral ci dossier
Voilà, loolu moo nekkoon kon yëf yi. Comme ni nga ko waxee rek, fi foog naa ne fii ku nekk responsable nga, te du liggéey bi kenn moo la koy jàngal. Nu ñu koy waxee, kenn fayu fi kenn xaalis, kenn neexalu fi kenn, kenn amul sax lu fees suñu bët ba ñu koy fay wala ñuy wax ne defal la ñu li. Balance bi ñu ko waxee, askan wi lañ fi nekkal, amul xaaj, amul seet. Ni ñu ko waxee, ubbi nañ ñëpp suñu buntu nag. Ku bëgg andi précision wala leeral, mun nga ko ñëw. Waaye information bu ñu am te nga xam ne lañ ko war a traité, saytu nañ ko. Kenn joxu fi information boo xam information bu ñu fi am dañ koy segg, saytu ko, def tamit norme yi nga xam ne moom la ñu laajte. Dinañu woote, dinañu aw fi ñu war a am yëpp. Mais quant à ay menaces ak yooyu, taxul kenn tey ji randu wala mu bañ a def liggéeyam. Loolu moo nekkoon tey actualité judiciaire. Ba mardi bi di ñëw ñu gën ko yaatal.
Bii di ñëw dinaa ñëwaat ci dossier bi.
Ok.
Jërëjëf.
Waaw, loolu la leen andiloon, cher ami internet. Bu leen fàtte abonné à activer cloche bi pour bañ a rater vidéo bi ci topp. Jërë ngeen jëf.